Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax, di like vidéo yi. Gars yi, tey dama ne woon sax du ma nuyoo parce que dégg ngeen li nga xam ne moom la Mollah Morgun wax ci Ousmane Sonko. Nañ dem ngeen déglu ko, buñ ñëwee ñu waxtaane ko.
Neexuma de, te damay wax rek te Yàlla tax. Ba ñëpp soxlaa lumière, maa daw indil leen document wu Ousmane Sonko ne violé wul, te ba léegi violé wul, ba léegi violé wul de. Adji Sarr, Ousmane Sonko violé wu ko. Mais barke alxuraan lañ ma tegal ci samay loxo, ma gis ko. Billahi, démb dama naroon dee, dama doon dee man, dama doon xaru. Da ngeen doon dégg ni xaru naa, mais dama ne balaa maa xaru ma def sama testament ne leen ah vraiment j'ai été superbement déçu, très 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 déçu par li nga xam ni gis naa ko, ñu indil ma ko ci ay mbiru Ousmane Sonko, ci audio Ousmane Sonko di wax may dégg, ci vidéo Ousmane Sonko di jëf may dégg, may gis, may gis. Wax déglu leen bu baax nag, Yàlla rek moo tax may wax, te lépp dinaa ko teg. Damaa yàgg teg de. Bu kenn, Ousmane Sonko laay waxal, bu kenn, waxuma ak yéen de, bu kenn jéem ne waxul dëgg, bu kenn jéem ne day fen te ngay dimbale Ousmane Sonko. Ousmane Sonko laay waxal tey balaa ñoo yegg foofu. Te barke alxuraan buñ fa yeggee, billahi wallahi wa taalahi, aduna dina tukki, nopp dina dallu, te doomu aadama bu gis loolu di nga daw. Lu Yàlla teg ci samay loxo ba mu desee dem au front, dem naa au front, indil leen lépp, ne leen complot am na, waaye am na fu ñu jaarale seen complot. Foofu mooy point faible Ousmane Sonko. Indil nañ ma, déglu leen de, comme nu ma leen ko waxoon, dama leen waxoon histoire bi am na audio, ay audio génn. Ma ne leen am na enquête interne, enquête interne génn. Ma ne leen lépp maa leen ko waxoon de, lépp. Ma ne leen am na ku ñu naan rijaal, rijaal génn. Donc nu ma waxee woon laa leen di waxaat ne dossier buñ ma indil ci Ousmane Sonko am nay audio, am nay vidéo, am nay photo. Déggu leen de, ñett yi: am nay audio Ousmane Sonko, am nay vidéo Ousmane Sonko, am nay photo Ousmane Sonko, am nay audio Ousmane Sonko. Léegi nag du ma ñëw sànni ko fii di toroxal doomu aadama wala di comme nu ma koy defee ñeneen ñi. Am na lu ma ko mën a may ne ko Ousmane mu génn wax ak doomu aadama yi ci li mu doon réellement, parce que kuy am déception, man maa njëkk a am déception. Déggu leen man ma ne nalawuma démb, barke alxuraan nalawuma, sama bëri dafa suulu.
Léegi nag gars yi, def naa ci Mollah Morgun ñaari vidéo. À chaque fois su ma defee vidéo di wax ci moom, am na ñoo xam ne dañuy dugg ci commentaire yi di ma saaga. Léegi nag ñooñu nga xam ne doon nañ ma saaga ak naan lu Mollah Morgun wax dëgg la, na ngeen fexe ba bu leen changer seen position. Mais pour wan leen ne leen Mollah Morgun ngaaka la, cuune la, te yàgg naa leen koo wax, kaay leen ma wan leen genre vidéo bi ñu won Mollah Morgun ba tax mu changer position nii. Nañ dem xooli vidéo bi.
Tey ci suñu vidéo bi ñu fas yéene leen a artu ci benn mbir boo xamante ni mi ngi tàmbali di yàq lu bari ca bitim réew, te gëm nañ ni ëllëg ci biir fii ak ay at yu néew mën na fee def ay scandale fii ci Sénégal. Deepfake nekk ñaari mot anglais jóge ci deep learning di tekki jàng bu xóot boo xamante ni machine muy ordinateur ak xelam ñoo koy def, ñu duppee ko intelligence artificielle ak ay algorithme, ak mot bii di fake di tekki faux, lu amul wala lu nekkul original. Deepfake di tekki njàng ak njàngat bu xóot bi intelligence artificielle ak ay algorithme di def ci doomu aadama ci ay image am ak voix am, jël ko teg ko ci ay image wala voix keneen, créer ci Loo xamante ni du dëgg. Lu amul ba pare teg ci mu jafe ràññee lool ak dëgg gi wala original bi. Intelligence artificielle ak ay algorithme du lu bees, yàgg na fi. Mooy même système bi Snapchat ak yenn application yu ci mel ni FaceApp ak Photoshop ba ci TikTok ak yeneen di utiliser. Ak tamit ci wàllu cinéma luñ naan CGI, Computer Generated Imagery, di tekki ay image yuñ créé pièce par pièce pour def trucage ci film yi ak jeux vidéo yi. Système yi yépp ñuy wax dafa dajaloo ci deepfake. Am ay application yuñ jot a xam fii ci Sénégal comme Snapchat, nga mën a teg filtre bu la neex, wala TikTok bi nga xamante ni mën nga jël vidéo wala waxu keneen synchroniser ko ak sa propre vidéo. Mais ñun bi ñuy wax ni dafa graaw, gën a dangereux, muy vidéo ak audio deepfake, te bi mu commencé ak léegi yàggul dara. D'ailleurs terme deepfake, maanaam tur bi, ñu ngi ko créé en 2017.
President Trump is a total and complete dipshit. Now, you see, I would never say these things.
Vidéo Obama bi ngeen gis ni mu yëkkati ay kàddu yu ñàkk teggin jëmale ko ci Ben Carson ak Donald Trump. En fait du Obama mooy wax lii. Vidéo Obama bu yàgg lañ jël monté ko pour sensibiliser ak artu américain yi ak àdduna.
At least not in a public address, but someone else would. Someone like Jordan Peele. This is a dangerous time. Moving forward, we need to be more vigilant with what we trust from the internet. That's a time when we need to rely on trusted news sources.
Ki ko def di Jordan Peele, nekk comédien acteur américain, ànd ci ak BuzzFeed di benn média en ligne américain. Moom ngeen gis nii ci wet gi muy wax ci kàddu ak image Obama. Mi ngi ko def le 17 avril 2018. Mi ngi wax ci vidéo bi naan tey toll nañ ci jamono joo xamante ni sa noon mën na jël ku ko neex wax loo ko lu ko neex ci yow.
We're entering an era in which our enemies can invite anyone to say anything, even if they would never say those things.
Waxaat tamit ni toll nañ ci jamono joo xamante ni lu ñuy gën di avancer di war a gën a teey ci li ñuy gis ci internet bi.
This is a dangerous time. Moving forward, we need to be more vigilant with what we trust from the internet.
Nañuy sukkandiku rekk ci ay sources yu wóor.
It's a time when we need to rely on trusted news sources.
Mu nekk lu graaw ndaxte déjà infox dafa bari ci média yi, maanaam xibaar yu wérul, rawatina ci suñu réew yi. Te ak technologie deepfake bi, bis bu ci defkatu ñaawteef yi tegee seen loxo dina gën a yéeme. Te mën na taal réew. Dal na benn réew bu ñu jege muy Gabon ci fin 2018 jàpp début 2019. Ali Bongo di président Gabon dafa feebaroon lool, waral mu dem Arabie Saoudite, mujjee ci réew mi di Maroc pour faju ci weeru octobre 2018. Octobre ba décembre kenn xamul woon ci lu mu nekk. Ñenn ñi demoon sax ba yaakaar ni Ali Bongo dafa mujj gaañu. Ci noonu la kuje gi jóg pour ñu wax leen lu leer ci lu ci demee ni ndax Ali Bongo dafa génn àdduna wala wér-gi-yaramam mayti na ko mu jiite réew ma. Ci fin d'année bi la ñi ko gën a jege xamale ni Ali Bongo dina def discours à la nation le 31 décembre 2018.
Aussi ai-je demandé au Premier ministre de former un nouveau gouvernement plus restreint, constitué de femmes et d'hommes.
Vidéo bi ngeen gis ni deepfake la. Jamono yi muy daw direct ci seen télé yi, Ali Bongo mi ngi tëdd biir Maroc nekk ci traitement. Ñu defar ko pour manipuler ak dalal xelu askan wi. Ci jamono yooyu technologie deepfake ñu bari miinuñ ko woon foofu ca Gabon, mais amoon na ñu ci amoon xel ñaar ci authenticité vidéo bi. Soo leen xoolee vidéo bi bu baax, bëtam yi dangeen di gis ni daanaka xeful, rax ci dolli peru bëtam yi bougéwul benn yoon. Am na sax ñu jàppoon ni feebaram bi moo ko waral. Soo leen seetluwaatee bu baax vidéo bi, ci benn angle kese lañ ko jël di ko zoom avant ak zoom arrière. Bi vidéo bi jàllee, bi ñu xëyee ca ëllëg ga la armée bi fippu def coup d'état, mais mujjul antu, dafa échoué. Te lii ci domaine politique rek la, mais ci beneen domaine comme showbiz bi, ñu bari ñi ngi leen di tooñ, di leen def ci ay vidéo yu bon yu ci mel ni ay film porno, Ay site pornographie deepfake yu bari ñi ngi ci internet bi léegi, nga xamante ni dañuy jël ay nit yu siiw, rawatina jigéen ñi, ay waykat, ay actrices américaine ak britannique yi ñoo ci ëpp, jël film porno def leen ci mel ni ñoom ñooy sëy. Même ci site pornographie deepfake yi ñu leen di wax nii, am na ay commande, maanaam dangay xemmem kenn ku siiw, wax vidéo pornographe bi nga bëgg ñu defal la ko ci, après nga fay xaalis. Jamono yi ñuy wax ak yéen, deepfake dafa avancé lool ba mënuñ koo ràññee ak dëgg lu dul nga nekk expert ci domaine boobu, te lu ñuy gën di dem muy gën a sophistiqué. Compagnie yu mag yu ci demee ni Google, Twitter, Microsoft ak Facebook ñoo ngi jéem a wut ay saafara ak ay matukaay ci mbir mi. D'ailleurs même Facebook ci janvier 2020 bii lañu tere bépp vidéo deepfake di dugg ci seen plateforme yi Facebook ak Instagram. Autorité yi ci seen réew yooyu tamit, muy États-Unis ak Grande-Bretagne, ñi ngi def ay ndaje pour jéem a indi ay saafara ci mbir mi. Même ba ci Chine, ci 2020 bi lañu fa teg benn loi buy wax ni képp kuy dugal ci internet bi benn vidéo deepfake na ko signalé, lu ko mooy sa tëj kaso xaj na ci. Ak technologie deepfake bi du ne lépp bon, am na ñu koy utiliser ci anam yu baax, lu ci mel ni ci domaine art ak mode ak médecine ak architecture ak yeneen. Waaye su ñenn di gas, ñenn ñi di suul, deepfake lu am la te day gën a sophistiqué nu ñuy gën a avancé.
Avec l'arrivée de l'informatique, on peut faire de la retouche photo et même vidéo de manière suffisamment simplifiée et crédible pour faire croire à tout le monde que c'est réel. En fait, pour réussir à faire des vidéos deepfake aussi convaincantes que celles qu'on a vues juste avant, il faut échanger le visage d'une personne et le remplacer par une autre, en utilisant des algorithmes de reconnaissance faciale et d'apprentissage.
Yéen ñi nga xam ne tamit da ngeen a mel ni moom, nga xam ne seen bopp yi dafa nooy, genre technologie yu yomb yi mën na leen a nax. Damay bañ ëllëg ñu won leen vidéo yi ñu ko won, ngeen bëgg a taxaw naan Ousmane Sonko daf maa bett. Gars yi, yéen seetlu woon leen ne Ousmane Sonko dafa sonn quoi. Gars yi, Ousmane Sonko ku gën a sonn ci àdduna bi, buñ ko doon wër mën nañ koo jàpp quoi. Parce que gars yi lu nekk lañ koy def. Léegi bu ñu demee ba Mollah Morgun mi ngeen xam ne yéen moom ngeen doon jël di ko partager, ku ko tudd ngeen saaga ko, di ko défendre, te ma yàgg taxaw fii di leen wax leen ne waa ji li muy def tëggu ko fenn. Léegi nag waajooju moo dal seen kaw, waajooju moo tudd ki nga xam ne seen karaw bakkan la, mun naa ne mooy kan? Mooy Ousmane Sonko. Yéen ñi ko doon dëggal, lu mu wax ngeen ne dëgg la. Saa yu ma waxee jëm ci moom ne leen moytu leen ko wala nangam nangam, ngeen saaga ma. Bu leen changer position. Mën na maa comprendre nag ñi nga xam ne ñoom xamoon nañ fa may waxee, parce que kii ngaaka weesuwul ñu indil ko ay affaire yii nii, mu ne moom Ousmane Sonko moo ko def quoi. Nee nañ Ousmane Sonko moom dafa yor ay vidéo, loolu bu ko waxee waxul dëgg, keneen ku ko dul moom bu ko waxee waxul dëgg. Gis ngeen ba coowul Sweet Beauté commencé ba léegi, li muy wax nii ay audio ki vidéo bu amoon génn na bu yàgg, ndaxte ñaata audio ki vidéo lañ fi doon wax te génn na. Adji Sarr mi ñaata audio moo génn? Léegi nag fabriqué nañ seeni audio ak seeni vidéo, fexe moom ba nooyal boobu bi jaar ci kawam jàll. Mollah, li ci yow du ci ñun. Te encore une fois ma wax leen ko fii, boo leen fi indee ay audio, indi fi ay vidéo, léegi ñun ñoo bëgg Ousmane Sonko, léegi ñun bàyyiwuñ ko, ñun ñoo ko bëgg a fal 2024. Léegi ñun loolu ñun la. Bu fekkee dafa violé wala dafa def li wala def la, léegi loolu moom la. Ñun liñ si xam moom xam nga lan la, ñu jox ko réew mi mu defaral ñu ko. Mais ay vidéo ak ay audio loolu suñu yoon nekk si. Encore une fois yow Mollah, yow da ngaa nelaw quoi. Ak yow intelligence bi nga doon jaay nii yëpp, yow ne yow da ngaa muus, ndekete yow gars yi mën nañ laa nelawal quoi. Max nga ñëw di ñu gëmloo ne yow Ousmane Sonko da ngaa yor ay vidéo, boo yoree ay vidéo ay yore nga yor ay audio nga génnee ko. Te képp ku fi doon taxaw di défendre Mollah Morgun, na nga fexe ba bul changer sa position, parce que am na yoo xamante ne nii dafa xaw a yomb quoi. Dafa xaw a yomb ku jug rek dugg ci seen bopp yi génnaat, après ngeen taxaw ku tudd Ousmane Sonko daal bu waxee ci moom jàmm ak lu mu ci lu mu def baax na. Te du noonu, da ngeen war di segg ñi ngeen di àndal, di segg ñi nga xam ne moom gis nga nit boo leen gis ci réseaux sociaux yi muy wax di saaga, moytu leen ko te bàyyi leen ko fa. Waaye yéen même bu dee saaga saagawul Sonko sax, yéen neex na.
Taxaw na fii tudd fi soxna sëñ Abdou Karim, wax ci moom lu ñaaw, ngeen teg ci seen bët, kenn waxul. Na ngeen fexe ba bu leen dal ci kawam naan da ngeen koy kaasal wala dara. Kenn ku nekk position ba nga taxawoon continuer ko. Man damaa mas di dal ci kaw Mollah Morgun, musuma ànd ak moom. Nee naa leen man musuma abonné ci moom, musuma ko like, musuma ko suivre. Dem leen ci sama vidéo ngeen xool ko, ngeen vaar ma ba xam man ndax su li may wax ci moom nii bokk na ak li ma doon wax ci moom démb. Samay position ci moom changé wul. Kon man Mollah Morgun tey dara bettuma ci moom, nekkuma koo xam ne démb dama koo tagg tey mu bëgg koo xas. Kon yéen mbooleem ku ko fi doon xas tagg nag, bu fi ñëw fii di ko fi xas, dimbali leen ma ci commentaire yi, ngeen di nangu ne daanu ngeen. Ñi nga xam ne nag comprendre nañ, parce que saa yu ma waxee am na ñoo xam ne dinañ comprendre, ñoom dinañ ànd ak man, ñooñu maa ngi leen di xaar ci commentaire yi. Mais ñi ma doon saaga moom, sa waay tey bu leen dugg samay commentaire di jéem a wax ne Mollah Morgun di ko saaga, bu leen ko saaga, continuer leen ci seeni position ak seeni saaga. C'est ça quoi. Am na yoo xam ne dafay yomb, nit ku jug di wax lu ko neex ci waa nguur gi, ñun ñu ne nice, te ñun duñ jéem a xool kooku kan la ak ban façon nit la. Léegi nag mu ngi noonu, lu waaye ren ah sa loxo lay naaj.